Internautes bu Mbossé TV, ravi de vous retrouver. C'est votre fidèle serviteur, l'animateur de renommée, le jeune animateur de la région de Kaolack, pétri de talent, bourré de talent, votre fidèle serviteur DJ Zou. Tey am mbégte, contentement di leen dalal seen émission Ma Génération. Ma Génération nag tey dafa ñëw dox seet si fekk si ay ndaanaan ci biir ndaanaan yi. On peut même dire que aujourd'hui le hip-hop parle et répond à l'appel de sa génération. Pourquoi? Parce que ñi ñoo nekk ay jeunes yi nga xam ne ils sont bourrés de talent, pétris de talent. Leur dimension musicale est tellement exceptionnelle. Xale yi soxlaatuñu révélation parce que liñ defagum ci wàllu musique rek doy na kéemaan. Léegi damay bàyyi ñu nuyoo. Ñu ngi feggoo kenn ci ñoom ku nekk Lapson, l'homme Fada Gain. Lapson, nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa Kabatoki, di siyaar waa Lyndiane, waa Sibassor, di bëggee Kaolack. Waaw, ñun ñooy BC Revolution. Waaw, sama noom Lapson, waaw.
Waaw Lapson, ba tey dañuy desandi ngeen ami internet yi, le général. Général, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi lay siyaar, di la fay, di bëggee waa kii, waa Mbossé TV. Maa ngi tudd Général Sidi. Waaw, yaa ma gën a xam, membre la si BC Revolution.
Revolution. Ibzo, le cowboy des rappeurs mu ngi.
Yow, Mr Boy Ibzo Family, aka rappeur bu dof bi, from Saloum, mais from Kabatoki tamit. Di nuyu waa Saloum tamit, di nuyu waa Mbossé TV, di nuyu képp kuy suivre ci émission bi, ok.
Ba tey ami internet yi, ñu ngi avec le Neymar des rappeurs de la région de Kaolack. Ce garçon, il est stylé quoi. Man loolu tax mu gën ma neex quoi. Melda, nuyu nañu la.
Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum Kaolack, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Mbossé TV, salaamaaleykum Kabatoki. It's your boy Maldaw MC, aka The Dictionary, aka The Revolution, aka The Dégg Daaja from BC Revolution shop.
Waaw, ba tey ami internet yi, dañuy jël le producteur, mun nañ nekk l'actionnaire majoritaire de cette fondation, mu nekk Mbaye Ndoye. Ñaata artistes ñoo ci bokk ak yéen seen idée ci biir projet bi, fan ngeen jëm?
Waaw, artistes yi ci bokk moom bëri na trop. Dañ koy njëkkee comme artistes yi nekk Kabatoki, quatre groupes yoo xam ne ñoom ñoo boole tënk la par rapport ak yeneen jeunes rappeurs yu fi nekk, comme lu mel ni ay Lyndiane, ay kii. Suñ calculer le tout, nañ am ay 15 groupes de rappeurs yoo xam ne ñoo pare pour def big méga concert bi. Waaw, te ay jeunes talent la, ay jeunes yoo xam ne tey hip hop da leen soxla pour suba. Waaw, tey mun nañ ne jàpp ne fii ak 2 ans ñoom ñoo nekk la crème du hip hop. Moo tax kon ñu am visé wu si ñoom pour def ak ñoom benn collaboration, mun a yee hip hop si tund bii nii. Loolu lañ si jublu woon quoi.
Ok, merci général. Ci yow laay jublu, général, en tant que le général du hip hop Galsen. On est damay faral di nekk man les jeunes talents bu idée bi, projet dafa neex quoi, parce que dama gis doyen Salapson, gis Melda, ñu ñëw accompagner, jël ay xale teg leen seen wët. Kon ça veut dire que affaire bi dafa doon loo xamante lu sérieux la. Te yow général, en tant que artiste, yow sa biir localité tey, yow ban yëg-yëg nga am ci projet bi ak tey ñaata son? Ndax projet bi am na son, je pense am na single bu ngeen génnee. Single bi mu nga ma wax titre bi ak ñaata artiste ñoo ko woy.
Xam nga, yaa ma gën a xam affaire yi moom, dama si bég quoi, parce que xam nga lii yombul, parce que nga dem ñëw si dëkk, gars yi daal lay boole seen biir, loolu yombul. Foo wootee gars yi wuy si la. Xam nga, mënoon nañoo ñëw rek def ko, gars yi daal ne kaay jël quelques rappeurs nii rek, mais defuñu loolu. Dañ ne képp ki nga xamante ne artiste nga dëkk Kabatoki, ñëwal si kii bi, si groupe bi, yaa ma gën a xam. Aussi tamit son bi moo ngi tudd Yeel Hip Hop sa gox, Yeel Hip Hop sa gox la tudd. Waaw, gars yi ñoo ko def, BC Révolution ñoo ko def. Aussi tamit di wax, di lancer benn appel, mooy BC, maanaam BC am na yu bari yoo xam ne taxu kaa jóg, révolution moo ko tax a jóg, wax li nga xamante ne ni moom la askan bi bëgg, comme ça moom la gars yi di dund, loolu moo ko tax a jóg, mais pas ay nekk fii di dugg seen détails yi, loolu taxu ñoo jóg. Su ma waxee tamit, mën naa ne en tant que général Sidi, su ma comme ça su may wax sama tour en tant que général, man mën naa dagg sante, génnee son, def classe, yaa ma gën a xam, mais BC Révolution doxuñu si loolu.
Man damay laajte que tey Salapson, pourquoi tey ngeen jël idée bi tuddee ko BC Revolution?
Oui, lu tax BC Revolution? Ku wax révolution wax changement. Et que dañoo nekk dëkk boo xam ne muy Kabatoki, Kaolack da koo fàtte. Ñu nekk ay nit ñoo xam ne ñun dañuy contribuer ci mairie Kaolack, mais dañ ñoo fàtte.
Bëgg leen xamal, fàttali leen, xamal leen ñun ñu ngi révolutionné pour dem ci kaw, te dem fekk ji leen, xamal leen la ñun am nañ wàll foofu. Bi si révolution lii la, changement la, ay bañkat yu taxaw la, taxaw pour changer seen dëkk. Lépp luy injustice ci dëkk bi dinañ ko wax. Vérité moo ñu tax a jóg, muy dëgg kese moo ñu tax a jóg quoi. Loolu mooy BC Révolution quoi.
Te Melda, en tant que artiste ci biir Kabatoki, nga nekk fii di représenter Kabatoki fépp, est-ce que yéen a ngi gis seen bopp que ci seen public, mbala aussi tamit yéen a ngi gis des personnes yoo xamante des bonnes volontés au niveau de votre localité ñëw di leen jox soutien quoi?
Bon, côté googu moom alhamdulilah quoi, d'une part, parce que tamit fii nii Kabatoki, ñun fii lépp loo xamante ne ñu ngi ko fi jéem a teg muy intérêt Kabatoki, waa Kabatoki ñu ngi soutenir fépp foo xamante ne ñu ngi leen di woo. Aussi tamit ñu am audacieux mën a déplacer, ñoom aussi ñu ngi koy def pour mën a dem. Bon, beneen côté gi nag gisuñu si suñu bopp, parce que fi ñu gisul suñu bopp mooy que ne y a des bonnes volontés yi fi nekk yoo xam ne dañu war a soutenir si comme lan, parce que mënoo nekk si benn gox, téye benn poste, nga dem à un moment donné doxatul, comprendre nga, mënoo koo joxe parce que âgé nga ba pare nga téye ko ne doo ko jox jeunes yi ko mën a doxal. Te côté googu moom gisuñ suñu bopp, parce que boo demee à un moment donné mënatoo ko rek, yow bàyyil ko nga jox jeunes yi ko mën a doxal. Mais quant à public bi moom alhamdulilah quoi, côté googu ça va, ñu si gis suñu bopp bu baax a baax a baax.
Tey Mbaye, mun nañu xam tey projet bi ñaata artistes ñoo ci bokk ak yéen seen idée ci.
Mais Kabatoki fii nii, ñi nga xamante ne ñoo fi gagné terrain yu bari dëkkuñu fi. Booy xool ay ville la ñuy dëkk, ñii ba ay Dakar. Te loolu nag ah xool am na aussi tamit place yoo xamante ne maanaam place publique la, ñëpp a ko bokk, mais dañ ko jaay si affaire yoo xam ne kenn xamu ko. Di aussi tamit joxe benn lancé si Pape Demba bi tey moo ngi liggéey, waaw, ñoo ngi koy bëggee bu baax, mais aussi tamit na xool gars yi mi teg si wetam. Loolu moo loolu da see am solo quoi. Di wax gars yi le 26 ñu ñëw, waaw, di wax gars yi le 26 ñu ñëw, nañ gis général ci kaw seen quoi. Instant bi gars yi xamuñu général, bàyyi rek lañ xam. Le 26 incha Allah nañ ñëw. Di bëgge waa Mbossé TV, di la bëgge yow DJ Zou Adi Baye, ñu ngi koy bëggee bu baax, yaa ma gën a xam. Ak aussi King Boro, moom daa am xew seen kër moo tax mënul ñëw.
Man moom li may wax mooy di leen sant quoi, di sant waa Mbossé TV, vraiment amuñ seen fay quoi. Gis nañ ne yëg ngeen ñu quoi, te fii moom nit moom boo ko yëgee dalay yëg. Wax ji Melda wax na ko, Lapson wax na ko, aussi Baye wax na ko quoi. Boo xoolee fi ñu nekk rek, te nee nañ fii mooy foyer bi, xool ñu fi ñuy defee émission bi. Ñun Kabatoki la ñu bëgg, jàppale leen ñu ngir Yàlla. Dañoo ànd, xool leen nu ñu àndee ñun. Yenn saa yi nga dem dëkk boo xamante ne ñaari rappeur ñu fay nekk te duñ nekk ci jàmm. Kabatoki am na rap, Kabatoki am na rap. Te di leen wax ne le 26 ku ko tardé, tardé nga loo xamante ne mënuñ la, duñ la ko mën a nettali quoi, ndax rap am na fi aussi, talent am na fi quoi. Di leen sant, di leen gërëm, jaajëf.
Waaw, amee internet bu Mbossé TV, l'émission tire à sa fin. Gis ngeen ko, mu nekkoon ay ndaanaan ci biir ndaanaan yi ñu oote le 20, le 26. On peut dire que le 26, le monde de la musique galsen sera au rendez-vous. Il y aura une big méga concert, une concert ouf, riche en harmonie, rien que son et lumière. Donc yéen ñi ñu safoo di ñu seetaan saa su ne ci Mbossé TV, DJ Zou ak équipe bu Mbossé TV ñu ngi leen di jox rendez-vous le 26. Dinañ ñëw de. Mbossé TV sera à l'honneur, rien que pour vous accompagner, votre télévision autrement, télévision bi nga xam ne moo jege askan bi, rien que pour dab seen bànneex, di leen jox l'information à l'état pur. Di gërëm suma caméraman Adi Baye, suma monteur Negro Aw, aussi tamit di bëggee sumay ñaari gars, le leader de sa génération, mon ami et frère Bibalay. Ñoom tamit dañuy faral di seetaan émission bi Ma Génération. Ma Génération nag nekk na émission bi nga xam ne ci ndaw ñi rek lay wax. Waaw, ñu leen jox di daje ba beneen yoon, di leen jox rendez-vous le 26 ans.
Sama sëriñ Cheikh Baba Diallo, maa ngi koy nuyu bu wër a wër, di ko jox wàccu waayam.
Monsieur Cheikh Baba Diallo, le sage homme. Ñu ngi jublu ci Mbaye Ndoye. Mbaye Ndoye nekk na jeune bi nga xam ne au niveau de Kabatoki, il est déterminé, engagé, beaucoup d'abnégation. Man damay nekk bu fekkoon ne jeunesse bi am na ñaar ñu mel ni Mbaye Ndoye, yaakaar naa ne du ñu rafleté dara, parce que gëm na boppam te aussi mu ngi yëngatu ci wàllu événementiel. Tey mun nañ xaar le 26, lan la nga ñuy indil ci son et lumière?
Waaw, le 26 moom ku ko tardé, tardé nga lu rëy, ndax journée bu extraordinaire la pour waa Kabatoki, lañ ko jagleel ñoom ñëpp. Le 26 ku fi ñëw di nga fi gis son et lumière bu xam ne mosoo ko gis fenn si biir méga concert. Ñu koy defee fii Kabatoki, si foyer des jeunes de Kabatoki. Ñu choisir fii ni foyer bi Mooy melokaan bi mu mel, ñu dañ si feer, waaye itam dañuy métti benn côté, ndax tey bu ñu sañoon foyer Kabatoki mu bokk si foyer yi gën ci Kaolack, ndax ñun ñoo bokk nañ ci li gën ci Kaolack, ndax ressource ci Kaolack pour Kabatoki la nekk. Kon tey bu ñu toogee ba yenn yi à des mois muy am Kaolack te mënut am fii Kabatoki, ñu dañuy métti. Kon nag dañuy am benn mouvement boo xam ne bu ñu ko tegee si benn affaire lay def, mooy lu positif lii xam ne manqué na Kabatoki te jeunesse bi soxla ko, ñu fexe ko xeex indil ko waa Kabatoki. Di si lance appel nag tout waa Kabatoki, waa bàyyiwuñu kenn, amul xaj ak seen. Li fi nekk nag, li tere foyer bi bañ a dem ba tey, ñun nañ si xar suñ tànk tubay ba loolu am. Loolu day deñ. Su dañee nag, ñu dinañ fexe formé wu benn bureau bu am doole, fexe nu ñu utee ay moyens defar foyer bi, foyer bi mu nekk foyer bi, ndax fii amoo spectacle booy def, amoo feneen foo ko defee. Te am na yeneen spectacle xam ne mënoo dem di ko def ay auberge, te concert mënuñoo dem di ko def auberge, fii rek lañ am. Voilà, kon nag ñuy ñaan di lancer appel waa Kabatoki waa yëpp A ba Z, képp ku xam ne mun na si def benn jógo wala am na loo mun a génn pour foyer bi dox, ñu ngi lay siy xaar, waaw, vraiment.
Mbaye Ndoye, l'émission tire à sa fin. Tey jii, tey lan ngay tàggoo ak ban message ngay lancé pour le 26?
Waaw, le 26 moom di lancer message waa Kaolack waa yëpp laay wax, pas Kabatoki, Kaolack waa yëpp, ngeen ñëw seetaan un big méga concert boo xam ne gëwma bu fekkee am na fi tem pendant ay 10 ans si gannaaw la amoon concert bi ñu pare def nañ si, pare nañ si ay moyens yoo xam ne képp ku fi ñëw di nga kontaan si spectacle concert, ndax tey jël nañ ay jeunes yoo xam ne jeunes engagés lañ, ay jeunes yoo xam ne crème hip hop lañ. Tey ñoom pare nañ pour li nekk seen dënn ak seen xel ñu génne ko pour savourer ko waa Kabatoki waa. Te après incha Allah du fi yem, dinañ continuer dem si yeneen gox yoo xam ne Kaolack dexaat ko fa. Ok, merci beaucoup, maa ngi nuyu képp ku xam ne yaa ngi soowaat Kabatoki, ñu ngi lay bëggee.
Ok Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Melda, l'émission tire à sa fin. Tey la mooy sa kàddu bu mujj ak ban message ngay lancé?
Bi xeebluwul sax, tey mën naa ni ñëpp a ngi koy préparé Kabatoki ak li ko wër. Foo tollu tey le 26, le 26 ngay dégg, même boo duggee si koñ yi ñu ngi koy préparé. Te bés ba gars yi dinañ ñëw ñu def rap. Gars yi ñu ngi fi, ñun moom dawuñ yoole quoi, nii la demee nag.
Nii la demee Ibson, comme ni nga ko waxee. Mais Melda, le 26 fan la?
Bon, le 26 àdduna la, le 26 Kabatoki la, le 26 Kaolack la. Bon, su ma nee Kabatoki la, bon, Kabatoki ñëppay génn parce que ñëpp préparé nañ ko. D'ailleurs am nañ sound bu ñu teg seen loxo, ku si nekk yaa ngi koy cons. Et puis ñu ngi gis gars yi ñu koy conseillé carrément, parce que foo li Ibzo di wax rek, foo génne biir Kabatoki yow yaa ngi dégg le 26, le 26. Et autour du Kabatoki, Lyndiane, Sibassor ak yeneen saat yi nekk fii ba Kanigar, même ngaat bi nga xamante ne fa laa nekk di représenter, fa laa basé wu. Gars yi ñu ngi nekk foofu noonu di xaar le 26 incha Allah. Le 26 Kabatoki la, na ñëpp ñëw, ñu ñëw jox leen show boo xamante ne c'est extraordinaire. Am na show boo xamante ne ni képp koo xamante ne absenté nga rek, non, show boobu noonu doo dañ la koy nettali quoi, franchement.
Gis nañ ne, mais local bi fan la?
Bon, Kabatoki la, fii la am soirée foyer bi, foyer des jeunes de Kabatoki.
Pourquoi foyer des jeunes de Kabatoki ngeen jël idée bi ñëw indi ko concert bi? Parce que Kabatoki y a des autres locales yoo xamante ne que am na, mais da ngeen wane nekk porteur de voix ngeen, te am na lu ngeen représenté, am na benn message bu ngeen bëgg a adressé, moo tax ngeen ne ngeen choisir foyer des jeunes de Kabatoki.
D'accord, comme li may wax si njëlbeen rek, ah, mooy li may wax, gis nga mbir boo ko yoree à un moment donné mënatoo ko doxal, c'est-à-dire da nga koy joxe. Te foyer bi lu tax ñu andi ko fii nii, parce que moom lañ am, malgré que nag mel na nu nekk, mais dinañ ko jéem a koloo koloo takkale ko ba mën cee def suñu concert. Te suñu bëggoon aussi tamit mooy suñu bëgg-bëgg, képp koo xamante ne bokk nga si ñuy diriger foyer bi, mënatoo ko, ñun on est prêt pare pour doxal foyer bi, réorganiser ko, defaraat ko ba mu gën a mool, organiser ko, defaraat ko ba mu gën a nice, pour képp koo xamante ne boo rombee biir Kabatoki da ngay xam ne carrément lieu benn lieu culturel la, di nga xam ne lieu benn jeunes yi fi nekk di yëngu ci wàllu culture, ñoom ñoo ko fi def, ñoom ñoo ko gën a organiser. Parce que foyer bi instant yi dafay souffrir, foyer bi instant yi nii si lu mu toll fii, boo fi ñëwee ñu defi documentaire ñu won la ko, da nga ne non non, kon ñii fi ñu toog nii di def émission bi nii mooy fan? Est-ce que fii ci Kaolack la bokk? Est-ce que fii nii nit war na fee nekk à 100 %? Parce que jéggi na dayoo, parce que wanuñ leen lépp, mais buñ leen wanoon loo xamante ne dugg si biir toilette yi, dugg si biir salle yi nga xamante ne, parce que Kabatoki dafa nekk lieu boo xamante ne nii da ngay gis koo xamante ne day fonctionner si benn mbir. Fonctionnement boobu noonu day dem à un moment donné yeneen occupation ëpp na ko doole. Ngir la waay lillaahi wa rasuuli, maa ngi lay woo, képp ki nga xamante ne tu es partisan, bokk nga si ñuy doxal foyer bi, mënatoo leen jox leen, ñun on est prêt pour ñu doxal loolu noonu. Moo tax carrément ñu ne nañ ko teg ci biir foyer bi pour képp koo xamante ne ni invité nañ la, yaa xam homme de
Labson, en tant que porteur de voix, yaakaar naa ne lii Am na melokaan. Ban message ngay lancer les autorités de Kabatoki? Mun nañu wax ne tey Kabatoki am na foyer, mun nañu ne que lii leneen la, ce n'est pas du foyer.
Waaw, li may wax moom mooy ñi fi dëkk ci boppam noonu ay autorité ñu leen di yuuxu fu ne, ñu jël seen xaalis di ko sànni fu ne, dañ ko sànni si Kabatoki, Kabatoki dem. Parce que dañ naan béy say weewu tànk, ñi bay caaxaan bi wanewu bi. Kabatoki lañ am, fii la ñuy yeewoo, dañ ñëw Kabatoki def li ñu fiy def. Waaw, moo tax côté boobu ñu ngi ciy béggee Mbaye Ndoye, nit ku engagé la, nit ku bëgg Kabatoki. Waaw, kii mu ngi wax mooy li ñuy wax côté mbërlaay la ñuy waxee, mbërlaay mu nga xam ne moo yor foyer bi, c'est un politicien. Nañu leeral foyer bi lu fi xew, parce que dafa jot melokaan bi rafetul, lii dafa ñaaw. Nga nekk ci route nationale, mënoo am sax benn environnement boo xam ne wala benn bâtiment boo xam ne dafa nice. Lii c'est honteux. Ñun Kabatoki la ñuy dëkk, Kabatoki la ñuy tiitaroo, kenn mënuñu fee jëlee. Dañuy jox suñu part de responsabilité lu ñu fi moom. Loolu mooy dëgg. Ñu bàyyi caaxaan bi, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci affaire bi. Le 26 mars bésu révolution la. Ku ñëw di nga dégg la neex, ku ñëw di nga dégg la neexul. Loolu na nga ko xaar. Xam ne fii ay boy yu ndaw ñoo fi taxaw pour révolutionner wu, pour dindi lu salte lu fi ne. Fii y a trop d'injustice à Kabatoki. Am na leneen ak leneen, ay terrain ñuy jël di ko jaay naka sulul noonu, te ndaw yi dëkk fii ci réew, ci dëkk bi, mënuñu am loolu. Foo dafa jot ñu wax ko. Buñ ñuy rey nañ ñu rey, buñ ñuy lekk nañ ñu lekk, parce que dëgg dañ koy wax. Loolu la quoi. Foo moo tax révolution mu ngi ñëw, du yomb nag, day dal seen kaw, nañ ko xam, nañ ko xaar, day yomb avec BC révolutionnaire, du yomb.
Comme on peut dire combat la.
Combat la,